Macha Allah, mbokk yi, émission bi nag des koy tëj, waaye duñ ko tëjee mukk ci lu dul nañ ko daan tëjee. Cheikh Ass tàmmaloon leen ko, moo tax émission mënta ñàkki maye, mënta ñàkki révélation. Cheikh bi, tey loo ñuy may? Ñaar, ñett, ñeent, juróom, loo ñu may? Bëri na ñoo xamante bu ñu seetaanee sa émission, lii moo leen ci téye. Bëri na ñoo xam ne bu ñu fajoo wala bu ñu wéree wala bu ñu defee lu ne, sa mayee tax. Sëñ bi, loo ñuy may tey?
Lamine, ñoo ngi santaat Yàlla.
Bu baax a baax.
Wax dëgg Yàlla, xam-xamu maye garab moom da ci am ñoo xam ne. Lamine, ko dama dox ba génn sama kër.
Ndeysaan.
Romb benn waa ju baax, mu yëkkati àdd yi du duun may ma. Ma ne ko: "Sëñ bi, lii nga def nag?" Mu ne ma: "Sëñ bi, da nga may faj te gisuma la yàgg, Lamine."
Ndeysaan.
Ma ne ko: "Li tax loolu?" Mu ne ma: "Seen garab yi rek, dama yoroon benn kii bu doy waar, asma." Lamine, ma dégg yàgg Lamine nga naan ko ndoxu clim day faj asma. Ma koy toq ku ma xam ci koñ ko am clim toqal nga ma, ma koy naan ba fu mu toll nii sama asma calme na. Di xam alal ju bëri may ma, Lamine na ma jërëf. Kon Lamine, kon li ñuy def am na njëriñ ci société bi. Lamine, tey reen weex reenu maanaam ngolomaar laa lay jox. Kii ngolomaar dafa baax ci ku të am doom. Moom at reenu senjeen ñoo yem at xobu dànq. Boo koy baxal di ko naan, da ngay gaaw a am doom bu dee sa jëkkër mu ngi nekk fii. Ngelomaar dafa baax ci côté moom sax, nit koo xam ne day fat wala toujours muy am problème mu seytaane.
Ndeysaan.
Moom boo koy jëfandikoo lu bëri di ko naan, loolu da lay bàyyi.
Dina la Waaw.
Lamine. Bii xam nga lan la?
Mooy lan?
Lii mooy fiiru bukki, fiiru bukki.
Fiiru bukki.
Waaw, reen bi ñuy wax fiiru bukki.
Bukki.
Kii dafa baax ci wàllu siiw. Gis nga ni mel nii.
Siiw.
Siiw nga mu bëgg a siiw daal. Bëgg nit ñëpp xam la.
Bëgg a mel ni Pape Cheikh Diallo.
Waaw, maanaam da ngay jël lii nga boole ko at li nga xam ne mooy tama wala ndënd li ñuy tëggee, nga boole ko fiiru bukki bi. Dëbb ko doon lu mbokk, nga boole ko suufu xorondom. Xorondom moom ngay jël jaxase ko at moom, di ko sottee ko lu bëri bëri, boole ko parfum cuuraay Nuru Mohamed. Boo koy def bàyyi woo balaa muy mat maanaam 13 jours. Àddina bi yëpp danañ la xam.
Ndeysaan.
Jaajëf Lamine. Bii moom la ñuy wax xobu cu. Dafa baax ci côté ndoxum siti. Parce que Lamine, ñu bëri dañu naan ma yéen da ngeen di wax ci côté ay cat ak làmmiñ, mais ndoxum siti wala koy laal, côté asma da ngeen koy wax, mais ndoxum siti bii la ñuy wax xobu cu. Cu bii dafa baax ci côté ndoxum siti. Boo koy baxal di ko naan, bu dee tey sa ndoxum siti dafa génn, da koy nëbb. Bu dee bu ne ci biir la rek moo gën a aay ci moom, parce que boo koy faral di utiliser lu bëri, da ngay am sant Yàlla ci ndoxum siti. Lam bi xamalan laam.
Moo ci ban?
Kii mooy deru tama.
Deru tama.
Moom ba tey ci wàllu mbooloo ak turu Yàlla bi nga xam ne moom laa maye tey léegi. Moom ngay jël boole ko at 12 000 turu Yàlla bi ma maye tey ci émission bi. Boo ko boolee at moom nga koy jël di ko jëfandikoo lu bëri bëri, da ngay am ubbeeku, da ngay am mbooloo, macha Allah.
Alhamdulilah.
Lamine, bii xam nga lan la?
Mooy ban?
Kii nag moom mooy benn nitu kii Yàlla, benn rabu àll bu ñuy wax xojob. Xojob derbaane nii. Xojob dafa baax ci côté kaaraange. Ko xojob dafa baax ci côté maanaam nit bu fekkee dafa yor ay heure.
Oh.
Maanaam dafa gis nga deram bii day dindi heure. Da nga koy jël nga boole ko geresu gaynde, geresu mbër bët ak geresu bar, nga koy diw ci sa wàllu heure bi. Boo koy def lu bëri, xojob day bàyyi te daa baax ci seytaane. Boo ci jëlee tuuti nga daggal sa doom, seytaan du ko mënal dara. Lamine, xam nga bii ban la?
Mooy ban?
Bii mooy xobu maanaam was wasóor. Kii moom siiw na lool ci wàllu ubbeeku. Was wasóor ñu koy utiliser bëri nañ. Da nga koy jël nii rek boole ko sungu fu ñuy wax timbil timbil, di ko naan, di ci sangu, wala soit nga siy sangu kese. Boo ko defee da ngay ubbeeku. Lamine, xob bi xam nga xob lan la? Xob bi mooy xarañ. Xarañ dafa baax ci wàllu kattan. Góor goo xam ne dafa xaw a néew kattan ci néegu sëyam, xarañ bii lay jël. Ni mu xarañee ci xob noonu la xarañee. Bu fekkee boole nga si at li nga xam ne mooy xob bii ñu naan ko xasum ndarkase. Ndarkase nag moo xarañ dañoo gaaw ci côté puissance, ndarkase. Ndarkase tamit danay baax ci wàllu diabète ak li nga xam ne mooy tension, mais ci wàllu impuissance sexuelle moom ñoom ñaar boo leen boole da ngay am li nga bëgg lépp ci wàllu kii. Bii nag laay tëjee, Lamine.
Mooy ban?
Mooy bii di reen bi, mooy xobu ubbeeku la boo xam ne bu am solo, ñu naan ko xobu timbil timbil. Xobu timbil timbil nag ubbeeku bu gaaw la moom at lu ñuy wax waas wasoor, moom ngay boole at li nga xam ne mooy maanaam senjen, boole ci boole ñoom ñaar at xob bu ñuy wax naan Xàncu ngi gis. Ñett yi daal ku leen boole di leen jëfandikoo, Yàlla na la may ubbeeku bu baax, may la kaaraange, may la wërsëg, te liggéey bëgg lépp dina sotti. Jërëjëf la, loolu laa amoon lu may may tey.
Mbokk yi, émission bi jeexul, waaye cheikh bi war a defi révélation, moom moo tax mu ni xaaral ma ñëwaat ci yéen. Lu doy waar a nar a xew, waaye ay révélation wu Cheikh Ass Barham, ku koy seetaan faaw nga waaj ko, waajaat ko. Sëñ bi, layu bi jege na la, suuf si jege na la, béjjën yi jege na la, mbir yi jege na la, tur yi jege na la, yooyu yëpp jege na la, yu doy waar yëpp gis naa ko tey mu jege la, mel ni da ngaa bëgg a wax lu doy waar tey ci réew mi.
Wallaay, wallaay, ndeysaan.
Gis naa nga sol lu xonq, teg mbaxana mu xonq. Tey lépp mënuma ko wax. Sëñ bi, loo ñuy may ci révélation?
Bisimilah rahmaani rahim.
La ilaha illallah.
Zaatu ilayka talsabilahi bisimilah wa zaatu ilayka ka tara za wa ja. Ay Lamine.
Hey.
Ay Lamine.
Waaw.
Sida bëri na ci réew mi.
Maara day taali. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
ay waay Lamine, dama gis.
Loo gisati?
Taux sida bi.
Waaw.
Taux pourcentage bi yokku ci réew mi ba ñu bëree bëri bëri naan ah, ñu ne mosuñ xam ne feebar baa ngi dox, te ñu bëree ngi sëy. Bëgguñ ne sida mën na leen dal, ndax dama ci gis mbir muy feeñ ci kanam tuuti.
Waaw.
Ñoo xam ne sax ñu ngi dox ak jàngoro sida bi te xamuñ ne ñu ngi koy dox. Ay Lamine.
Waaw.
Dakar, Thiès, Mbour, Kolda di ci ëppale. Dakar, Thiès, Mbour, Kolda, taux bi di fa bëri ba ñu bëri bu ñu demee. Ah Lamine, na nit ñi demaat hôpital tuuti xoolaat si bopp, sida dina bëri ren. Ay Lamine. Fait divers bu mag.
Mooy?
Buy amaat. Amoon na bés may la, am na nit ku ñuy rey, am na ku ñuy rey, xale bu jigéen élève ba yëg nga xam. Rey nañ ko barki Demba Ndiaye. Kii keneen ku ñuy rey la, kii góor la ak jigéen. Góor gi la ñuy njëkk a gis mu dee. Ñu toog tuuti gisaat jigéen mu dee. Ay Lamine. Yàlla na Yàlla musal ci musiba yii di ñëw di dal ci Sénégal.
Waaw.
Ay Lamine.
Ah, baax na.
2024, 2025.
Waaw.
Ñu génn ci 2024 di jëm si musiba yu bëri di am ci rey, accident yi teglantoo, musiba yu bëri yi teglantoo ci kaw réew mi. Gis naa ko nii Sénégal laaj saraxu 14 foog ñu def ko. Ay Lamine. Lakk-lakk yi ma la waxoon de, l'histoire m'a donné raison.
La ilaha.
Ca marché ba Thiès, ca lakk-lakk, Yàlla Yàlla xare àjjana famille lëmb. Lamine, am na beneen lakk-lakk buy amaat ca Mbour, am na beneen lakk-lakk buy amaat. L'histoire m'a donné raison, les faits m'ont confirmé. Lakk bii nag buy amaat bi yoon nag, ah, dañ ne woon xanaa lakk du am ci marché bii di am ci marché at benn station. Ay Lamine, mariage bu mag boo xam ne bu ñëwee dana jur polémique.
Waaw.
Remariage beneen at bii, mariage bu mag buy jur polémique bu bëri, ñu bëri di ci débat, am sax ay nit ñi tiktokers yu mag yu suy dugg di ci wax ay wax yu ñaaw a ñaaw a ñaaw, ndax mariage bi dafa am ñu bëri ñoo xam ne dañ ciy wax beneen point bu ñaaw. Divorce.
Divorce.
Bu mag bu ma gis muy daw di dikk.
La ilaha illallah.
Koo xam ne mosuñ ko yaakaaree divorce, mu divorce, muy divorcé.
Waaw.
Ñaari nit yu divorcé woon bañ waakaar ne divorcé nañ, ñuy àndaat, sëy bu neex, remariage, ñëpp di ci waxaat, di kontaan na. Kii de nit kuy liggéey ci télévision la. Ay Lamine, nit kuy liggéey ci télévision.
Waaw.
Ñëpp di annoncé na génn na ci benn télévision dem ci beneen télévision. Ñu koy gisaat ci télévision bi mu ne génnoon na ci toog di fa def émission télé, ñu naan waaw moom xanaa demutoon ci beneen télévision ñoo RTS, kooku taxawaat na fii.
Waaw.
Ay Lamine, parti politique bu mag.
Waaw, ci réew mi.
Ci réew mi, audit leen laal ba ñuy def benn point de presse bu mag. Ay Lamine. Bu mag bu ñuy jàpp. Kirtim coow li na xur, ku siiw bokkoon sax ci campagne Assemblée nationale yi.
Waaw.
Ñu koy jàppaat, coow li di rëy, audit buy génnaat, ñu bëri yaakaar na jeex na, ñuy tàmbaliwaat di jëlaat ñenn ñi di dugaat.
Am na ci ma ci yërëm.
Ku rëy koo xam ne ponkal la ci wàllu politique, ñëpp xam ko, muy dugg kaso, àddina bi yëpp du yuux. Ay Lamine, kaso yi nu muy amee ñuy dugg, noonu lay amee kuy génn. Ponkal mu rëy bu njàppoon ci kaso, muy kilifa diine, di génn. Léegi nga gis ko kilifa diine.
Waaw.
Léegi nga gis mu génn. Sénégal yëpp nag di kontaan, danañ ko génnee. Ay Lamine.
Ay Cheikh bi.
Fait divers, jàppanteeg nit rek jàmm muy am bi yoon ca Dakar. Décès bi buy amee nga gis famille lëmm di raayante di xeex ba muy mi di mujjee ko ci yoon. Ci Lamine, nit ku mag ku rëy ki ne ci parti politique di démissionné.
La ilaha illallah.
Moom de dafa duggoon ci biir politique, ci assemblée wax wax. Ñu bëri di ko xaw a contexte, day am leneen luy am ci biir parti ba muy génn di démissionner ci parti boobu.
Ndeysaan.
Te nit ku siiw la koo xam ne mu ngi Assemblée nationale. Day démissionner ci poste de. Transhumance ci Pastef yu bëri. Waxoon naa la fi benn bés, mooy la am na bés. Mooy la Barthélemy moo ko Sonko dañuy juboo. Kii keneen ku mag la ku ñëpp xam, ñu jékki-jékki ci politicien mag bokkoon ci élection présidentielle. Dem di liyee ci Sonko, ñëpp naan waaye li mën a lu mën a nekkee bañ koy def ab ministre. Ay Lamine.
Ay cheikh bi.
Coob Assemblée nationale. Hee, kii de xeexoo, yaa ngi fàtte xeex bu fa amoon. Ci nit ki doon wax ci sëriñ ba wax ja ba xeexam bii, beneen xeex bu métti ci deuxième daje Assemblée nationale ba mbir mi di am certificat médical, coow li di mujjee ca yoon. Ay Lamine.
Ay cheikh bi.
Boo xoolee ci kaw dund gi politique bi. Ñuy jékki-jékki tuuti gis nit kuy jur doom di sànni, da jur doom di sànni, ñu koy jàpp, ndaxte doom ji ko ko jur politicien bu siiw la wala nit ku siiw koo xam ne day ne ci réew mi, moom ci boppam ba xale bi di yóbbu xale bi ci mbalim di ko sànni, moom yëgu si dara, moom ñu koy jàppale. Ay Lamine.
Ay Cheikh As.
Di nga gisaat lu doy waar luy am de ci fan yi te du yàgg dara.
Mooy lan?
Si ñaari nit yoo xam ne dañ leen doon jiiñ lu ñuy aaye, lu ñuy tere góor jigéen.
La ilaha.
Ñu leen di dóor ba coow góor jigéen bu amoon daaw. Lamine, ngay gis muy amaat.
Nañ leen dóor bañ.
Ay Lamine.
Cheikh
Yaay benn célébrité bu mag yaayam. Di décédé. Politicien bu mag buy décédé. Waxoon naa la mbër mi, l'histoire m'a donné raison. Abdoulaye Sarr yëg nga ko, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin waay.
Beneen mbër boo xam ne dina gënaat àddina, mbër bu mag. Buy am combat. Ah, lii la moom lu neex la. Ñu naan ah, combat bi moom am na solo. Beneen mbëraat bu mag, ñu naan ko Modou Lo di amal combat, Siteu di amal combat, Balla Gaye di amal combat si biir semaine bi. Ay Lamine, lii de moom neex na. Ay Lamine. Nit ku kuy xaru di dee, ñu naan ko lan moo waral muy dee, ñu dem fekk mu taal boppam ba takk ba jeex takk.
Oh.
Accident bu mag buy am te ngay gis accident bi bu amee ba pare, oto bi day doo ba saaraan takk ba jeex takk, ñu fa newoon ñëpp di dee. Ak beneen accident boo xam ne deux morts lay doon, muy amaat fii ci réew mi te du yàgg dara. Ay Lamine, Sénégal ñëpp toog di jooy ci benn homme politique bu mag boo xam ne ñëpp ko xamoon ci réew mu leen di serviral, àddina bi yëpp toog di jooy dese boo xam dese bu gaaw la. Ay Lamine.
Ay Cheikh As.
Mbër moo xam ne day am jafe-jafe at couple am, mooy mariage boo xam ne dana am rëq-rëq muy coowaat, at beneen célébrité boo xam ne dina amaat coow ci mariage am muy siiwaat, at nit ku rëy koo xam ne dina dem ba mu yàgg mu génn di wax ci réew mi bañ koy jàppaat ci biir kaso bi. Ay Lamine. Juróom-ñaari mbir ci 2024 atu 2025 nii, lakk accident yi waxoon naa la dafa gis gisaat fii ñëwaat na de. Ay Lamine, benn chanteur bu mag bu nekk prison et ñuy annoncé ab décès, dañ ko jàppoon de, feebar na ba nekk urgence nii, na mbokk wi jóg, ñuy annoncé ab décès chanteur bu mag. Beneen chanteur bu mag bu ñuy jàpp, producteur bu mag. Bu ñu dugal ci mbiru xaalis bu luubal, producteur bu mag ci Sénégal, bañ koy woo ci yoon, boo matul danañ ko jàpp. Juróom-ñaari mbir yuy feeñ ab mbir.
ci
Ay Lamine.
Ay Cheikh
ñuy toog rek gis audit yi di wàcc, bañ ciy boole ab sëriñ bu mag boo xam ne danañ ko ci laale ba ñuy saisir këram. Coob kër gu mag kuy am ba nit ñëpp daw naan waa lii moom nan la mën a nekkee, ñuy jël faram lëm famem lëm di leen génnee. Ay Lamine. Ñuy toog tuuti nag Afrique di amaat beneen mbir muy feeñ ci benn tremblement de terre at lu mel ne ni comme lu amoon ca Maroc di amaat ci sous région bi ba Afrique yëpp di ci waxaat. Beneen nit koo xam ne imaam la bu mag, ñu koy jiñ ab viol ba mbir mi demaat ci yoon. Imaam bu mag buy wax mbir mu am solo ba mu yàgg mbir mi di mujj ëpp ba muy wax lu ëpp bañ koy waat ci wàllu justice. Ab confrérie, maanaam wàllu nit ay wàllu diine, ñëpp jóg di attaqué waat. At beneen nit politique boo xam ne day wax loo xam ne waru ko wax ci wàllu benn religieux bu ne fii Sénégal, ñëpp jógaat di ko attaqué. Ay Lamine. Ñi teglante nag benn, xoolal, ñaar, ñett, ñeent, juróom, ba accident bi amee, divorce bi am, mariage yi am. Beneen nit nag boo xam ne dana génn di wax benn wax, ñu koy woo si wàllu yoon. Lamine, ah, lii de moom ñemewo ko wax. Lamine, juróom-ñaari fan rek lañ la ciy teg léegi nii. Sénégal ñuy jékki-jékki ba mu yàgg rek di gis lu doy waar luy am. Kii de Lamine, teemaa noppi. Ah Lamine, bii moom ñemewu ko.
En exclusivité ngeen koy am de.
Doy na war. Ay waay Lamine, ñuy
Benn yoon lay doon ci réew mi di ci at mi de.
Toog di toog ba mu yàgg rek, xoolal, gis nit koo xam ne ku siiw di servir réewam, gëj nañ ko dégg.
Mu paralysé ci suuf, jékki-jékki di dee dee goo xam ne dañ koy nëbb. Ñu jékki-jékki rek àddina bi yëpp ne diw de génn na àddina, ku siiw, kilifa diine, àddina bi yëpp di jooy, Sénégal yëpp di jooy, ñu jël ñëpp jóg, àddina bi yëpp di def mémorial ba ñuy jëf benn jour boo xam ne Sénégal kenn du liggéey. Kon ko ku màgg la de lañ ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah, foofu laa mën a yem.
Yoo, kilifa la wax.
Bu mag a mag a mag.
Kilifa diine la wax, gu mag a mag la wax, tudd na ci. Mbokk yi, fii la ñuy daanele émission bi. Daaneel gi du mën a neex ndax cafka gi la ñu yóbbu. Sëñ bi, révélation yi dana neex, dana xumb, waaye bu ñu yemee ci lii rek sama yaram bi day daw. Xam nañ suñu diggante kilifa diine yi, waaye ak lu ci mënti xew, suñu borom noppi na ba pare. Jaajëfal ko sëñ bi, jaajëfal nañ la bu baax a baax a baax. Wax ni Cheikh Ass Barham benn nga mënoon a doon, mënoo doon ñaar, ñett, ñeent ci réew mi, ndax buñ la amoon ñett, ñeenti Ass Barham ci réew, ah, day doy waar. Mbokk yi, nañ ko jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal mbokki internet yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Allô Sénégal Scott Show boobu ba léegi di xaar. Jox leen dig daje